Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Jërë ngeen jëf mbokk yéen toxnatu luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey lundi 11 avril 2022, ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci yéen kaay làmb yi. Ma ci ànd ak Boucar Ndour. Ziar naa la, dalal naa la.
Soxna Amina, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Ah, ni nga ko waxee rek, tey la lundi 11 avril 2022, ni ñoo ko yéen seen kaay nag, di nuyu waa Mbirkilaan FM di jëm Babacar Sarr, ah, di nuyu waa Vice FM di jëm moo ak seen auditeurs yëpp, di nuyu nag Père Ndongo Cissé depuis Gambia, soxna Amina Ndiaye.
Noonu la demee ba tax na ci xët yu njëkk yi nekk ci journalu suñu làmb lañ ko fas yéenee ubbee rek, mu ñëwaat ak ñun lekk ci Bombardier. Ginnaaw ba mu jëlee défaite ci digganteem ak Eumeu Sène, jamono ji nag moom wax na lépp loo xamante ni moo nekkoon ci viwam, li nëbbatu ak li làkkatu.
Waaw, li nëbbatu ak li làkkatu yëpp, mu mel ne nag tey moom Bombardier rek, lii yëpp dafa nekk noo xamante ni rek ab waxtaan la bu yaatu yaatu boo xamante ni tey journal sunu lamb, soxna Amina Ndiaye, seq na ko ak ki nga xamante ni rek moo di le B52 ci xalima suñu grand, suñu doyen Iba Kane. Lii nag xam naa ne mooy bi nga xamante ne rek demoon na kër Gaston, doon ndogu foofu noonu, ñu daje foofu noonu la seq ak moom rek waxtaan bu yaatoo yaatoo yaatu. Waaye nag dafa mel ni nag moom Bombardier nee na daal investir na si li nga xamante ne moo di wàllu immobilier ak wàllu pêche, parce que comme Mbour la dëkk te Petite Côte moom ku ne xam ne ñi ñi dañ ko bëgg, te foofu boo fa amee ay terrain wala ay kër wala di tabax, di louer, di jaay, yaakaar naa ne source de revenu la. Ak napp gi tamit, boo jëndee ay gaal, ay moto rek yu demee noonu, wala ngay mareyeur di jënd ay jën di jaayaat, loolu yëpp dafa mel ni daal source de revenu la yoo xamante ni da amaana Bombardier mu ngi ciy yëngatu. Waaye nag li muy xam ne mooy que ne il est proche de la sortie, mooy maanaam li ko desee moom xam naa ci ay at bëreetul.
Xam na ni il est très proche de la sortie, comme ni nga ko waxee rek, ndax li ko deseete ci ay combat bariwul. Waaye nag nee na buy génn dafa bëgg a génn par la grande porte, waaye bëggul jaar ci li nga xamante ne moom moo di fenêtre bi. Ba tax na daal ñaari victoire la bëgg a dajale, tàggatoo ak ay fansam.
Waaw, tàggatoo ak ay fansam, victoire daal la bëgg. Moo tax fi mu toll moom, fi mu toll nii bu ko sañoon, soxna Amina Ndiaye, ñu jox ko avance mu mun a bëre. Amaana nag fi mu toll nii am na ay schéma yoo xamante ni tey taxaw na, peut-être bu combat yooyu noonu pare. Waaye daal ak lu mën a xew rek, neen daal bëggul doomam bëre, peut-être li mu jaar si bëri. Te loolu nag, soxna Amina Ndiaye, dama ko seetlu, maanaam mbër yu bëri bëgguñu seen doom bëre, donte nag nga gis koo xamante ni day am doom mu dem ba dugg si bëre sax door koo nëbbu, maanaam di ko nëbbu ba mu mujj di ko si jàppale. Waaye ñu bëri daal maanaam dañuy ne si làmb waaye duñu bëgg seen doom bëre.
Des fois li ñuy endurer moom moo tax, ndax moom loolu la joxe comme explication. Nee na dund na ci làmb loo xamante ni bëggul tey ji doomam jaar ci tànk yooyee. Waaye nag sante na ko Yàlla ba ñaari doomam yu góor yi, kenn ki ci basket lay yëngu, keneen ki mi ngi ca diwaanu jàmbaar di football.
Waaw, kenn ki mu ngi jàmbaar, kenn ki si diwaanu basket lay yëngu. Waaye daal ak lu mën a xew rek, moom nag nekk na daal koo xamante ni tey, soxna Amina Ndiaye, bu ko sañoon daal njabootam kenn du si laalaale sax si lu xeetoog bëre. Waaye daal ak lu mën a xew rek, doomam yooyu noonu foofu ñu nekk, yàlla na leen si Yàlla jàppale, parce que moom Bombardier tamit vraiment référence la tey ci làmb, ni ñu koy waxee rek, si kàddoom yi rafet, ci palmarès bu rafet bi mu def ci làmb, waaye tamit ci li nga xamante ne moo di maanaam dal gi mu am.
Waaye ngir firndewaat que ni moom mi war na mën a bëriwaat lu yàgg, ndax ay yaxam dëgëree na noonu, mi ngi wax ne rek waajuram bu góor bi ko jur sax 92 ans la am, waaye teewul ni saay bu xëyee fajar day dem doxantu te ba suñu joon Yàlla tey jii day woor. Loolu daal la bëgg a firndeelee que ni moom mi war na mën a bëriwaat lu yàgg.
Waaw, loolu yëpp nag, soxna Amina Ndiaye, li ñu koy waxee rek, hygiène de vie la rek. Tey am na si yax bu baax booy bokk tamit, même boo du sa lekk bu baaxul tey, amoo récupération bu war tey, yaakaar naa ne tamit sa espérance de vie tey du yegg fenn fi. Waaye nag ni mu ko waxee rek, waajuram bu góor boobu di ko ñaanal gudd fan ak wér rek, dem ba am 92 ans te di dox ay soxlaam, di woor, loolu yëpp ni ñu koy waxee rek, hygiène de vie la rek. Lekk moom, soxna Amina Ndiaye, bu naturel rek tey sa yaram li si nekk dina naturel, te loolu yaakaar naa ne moom la ñëpp wala cultiver, maanaam di lekk lekk bu seen.
Waxtaan bi nag yaatu na lool, waaye la mu ko daaneelee mooy diggante Balla Gaye ak Gris Bordeaux. Jàpp na ni daal am na yërmande lool ci ñaar ñooñu.
Waaw, am na yërmande lool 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 si ñaar ñooñu noonu, parce que ñoom ñaar ñëpp tey, soxna Amina Ndiaye, ku si nekk tey laala na ak yow, bëri na ak yow. Waaye nag lamb ak li nga xamante ni tey noonu la lamb métti rek ak fi lamb tollu jamono ji tey di rek, moo tax daal ak lu mën a xew daal, nee na daal ab yërmande rek la mën a am si diggante ñaari mbër yooyu noonu di Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ne moo di Gris Bordeaux.
Noonu la demee ba tey ci biir journalu suñu laa mu ñëwaat ak ñun nag ci ñett ñi nga xamante ni daanaka seen destin yi benn la, muy Gris 2 di Lac Rose ak ki nga xamante ni moom moo di Baara Ndiaye.
Waaw, Gris Bordeaux la, Gris Bordeaux mel ne ak Bara Ndiaye bu Fass ak ki nga xamante ne moo di Lac Rose. Mu mel ne nag ñoom ñett ñëpp, soxna Amina Ndiaye, gëj nañoo bëri lool lool lool. War nañu ñu war a ñëw nag ci ay confirmation, parce que boo seetloo ñoom ñii ñëpp ku si nekk daanaka mën na ne si defet nga jóge. Waaye daal ak lu mën a xew, journal bi ñëw na si, soxna Amina Ndiaye def si ab jàngat bu yaatoo yaatoo yaatoo. Mën na ne daal Fass Ndakaaru au front.
Ñoom ñett ñëpp daal 4 ans sans combat, sans victoire, sans rien du tout.
Waaw, 4 ans sans victoire, sans rien du tout, mooy ni ma la ko waxee rek tey, parce que ñoom ñett ñi tey, ku si mel ni Gris Bordeaux tey depuis 2018 la gëj a bëre. Mu nekk loo xamante ni te yaakaar na ni gis nañ ko. Waaye tamit ki nga xamante ni rek moo di Lac Rose bi nga xamante ni moo ko amaneex bu lébi ñu war a bëri le 15 mai, moom tamit depuis contre Moussa Ndoye lañ ko gëj a gis mu bëre. Waaye daal ak ki nga xamante ni moo di Bara Ndiaye, moom ak Cobra ñoo war a bëre, waaye moom tamit yaakaar naa ne si défaite la jógee. Waaye daal ak lu mën a xew, ñoom ñetti ñooñu, soxna Amina Ndiaye, ñi ñaa ngi leen di xaarandi daal ñu def seen preuve.
Teg ci tamit ay combat revanche la ñuy joué.
Waaw, teg tamit daanaka ay combat revanche la ñuy bëri, parce que Bara Ndiaye bi ni jët li moo ko daanoon, frère soq bi, kon kooku day bëri revanche Pikine. Balla Gaye tamit ak boobu ak Gris Bordeaux gis nga ko. Lac Rose mi tamit yaakaar naa ne moo ko ama neex bëri woon nañ, ama neex daanoon ko, muy bëri revanche. Mu nekk nag journée boo xamante ni tey le 15 mai incha allahu rabi dina neex, dina yëngu.
Dina neex, dina yëngu. Waaye diggante ki nga xamante ni moom moo di Karbala bu Ndooy ak Cheikh Mbaba 2, ñoom ñaar nag ndëwandal lañ ko fas yéenee def rek seen bés muy lendemain Korité incha allah.
Waaw, loolu ndéwénal lay nekk rek, soxna Amina Ndiaye, incha allahu rabi. Xam naa nag fële lay nekk rek ca diwaanu Bambey. Mu nekk nag journée boo xamante ni tey ñu ngi fay xaarandi daal journée bu neex a neex a neex a neex, parce que Kalabara tamit mbër la boo xamante ni tamit yaakaar naa ne waa Ngoy dañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon loolu moom dina neex incha allah.
Waaye diggante ñaari mbër yi nga xamante ni booy waxtaanee seen làmb sax day neex, waxatuma la ak wàccaay ba sa bés ba, muy diggante Lirou Diane ak Wuli Wuli Waat. Combat boobu nag règlement de compte la nar a doon le 15 mai incha allah.
Règlement de compte la, parce que dañoo bëri woon Gambie, Wuli dóor ko dóoru métti, Lirou Diane exempté, ñu jox li ki nga xamante ni rek moo di Lirou Diane victoire par décision arbitrale, parce que dañ jàpp ne Wuli da ko dóor coup irrégulier. Moo tax nag affaire yi jaxasoo, Wulee dóore waaye moom moo am defet. Lirou Diane lañ dóor mu tëdd ne bëreetul, ñu jox ko victoire. Waaye ak lu mën a xew rek, ni ñu koy journal bi waxee rek, règlement de compte la si ñoom ñaar. Donte nag ñoom ñaar ay gaañ lañ, des fois nga gis ñu juboo, waaye bu seen combat taxawee rek day mel ne daanaka jihaat lay doon. Waaye ak lu mën a xew rek nañ ko bëri nag si fair play, parce que ñoom ñaar ñëpp ay kilifa lañ, ay référence lañ, waaye tamit ay icône lañ tey. Te waa nit ñi dañ leen a bëgg di leen bàyyi xel. Kilifa yi sax tey dañuy toog di bàyyi xel ñaar ñi. Kon nag combat bi daal li may wax mooy ñoom ñaar ñëpp nañ entraîné, andi jom, andi fula, andi fayda. Gëj naa leen gis nag ñoom ñaar entraîné, waaye nañ entraîné si combat bi, parce que loolu la combat bi laaj.
Waaye diggante Tidiane Faye ak ki nga xamante ni moom moo di Kéwal, seen combat daal dinañ koy taxawal ba noppi.
Waaw, Tidiane Faye Kewel, loolu combat la boo xamante ni tey Assane Ndiaye moo ko taxawal di Baol Production. Waaye dafa mel ni Tidiane Faye nag, dafa mel ni Kewel sax, autant pour moi, moom tamit ñaari avance la jël, parce que dafa mel ni tamit am na beneen avance boo xamante ni tey jël na ko, muy Jamaïcain, tegu ko digganteem ak Jokal.
Noonu la ñuy jaaree rek daal di dugg ci biir tuuti ñu daal di jënd kayre daal bàyyiwul benn yoon ci bët bi nga xamante ni teg na ko Siteu.
Waaw, bàyyiwul benn yoon si bët bi nga xamante ni te teg na ko Siteu ngir bëgg a bëreek moom Diène Kairé. Jaadu na nag tey su fekkee ne bëgg na bëreek kii li nga xamante ni tey moo di Siteu, parce que ni ma koy waxee la rek, nee nañ garab moom ci kaw lay fekkante. En tout cas ak lu mën a xew, Siteu moom adversaire am la, ni ñu ko mën a waxee rek ci cadre lamb, ci cadre maanaam tey sport, ay adversaire am la, war na mën a bëreek moom. Diène Kairé Moussa Ndoye combat la bu neex boo xamante ni tey pourquoi pas Diène Kairé double moteur sax, yaakaar naa soxna Amine Ndiaye tamit combat la. Waaye daal ak lu mën a xew daal, Diène Kairé daal Siteu la gën a bëgg.
Diggante ki nga xamante ni moom moo di Eumeu Sène ak Tapha Tine nag, boo moytul soreetul de, ndax ñëpp a ngi naan combat boobee lu war la, tey fësal nañ ci Gaston Mbengue.
Waaw, combat bu war la, combat bu jaadu la, combat la boo xamante ni moom mën nañ leen rek demande sociale tamit, parce que ñoom ñaar boo seetloo ñoom ñoo ñaar seul VIP yi nga xamante ni tey ba léegi man daanaka jotuñoo laale. Waaye ak lu mën a xew rek, bu ko Gaston tëggee moom dina tëgg combat bu neex.
Noonu la ñu duggee ci li nga xamante ni moom moo di journalu Record nag, mu ñëw ak ñun ci roi des arènes Modou Xarañ Lo. Modou Xarañ Lo, entretien bu yaatu bi nga xamante ni sekk na ko ak waa Lutte TV. Gis nañu démb rek mu def nuñ koy waxee live Instagram ak Ibrahima Faye Beuz. Wax na ci lu baree baree bari nag, waxaale na sax ba waxaale ci li nga xamante ni moom moo di état de santé.
Waaw, waxal na lu bëree bëree bëri, parce que nit ñi dañ koy bëgg di gis, bëgg di xam ci li mu nekk en tant que mbër, en tant que roi des arènes. Waaye tamit si surtout ay fansam wala yi nga xamante ni tey ñoom ñoo koy bëgg di ko bëgg, donte nag loolu des fois day jafe, parce que Modou Lo moom pour nga gis ko mu def interview sax day jafe. Waaye barki démb moom Beuz jaayante na daal ba mu dugg ci live bi, waxtaan tamit ci li nga xamante ni moo di état de santé am, wax na ci opération bi nga xamante ni tey def na ko, wax na tamit ci li nga xamante ni rek moo di rééducation yi nga xamante ni tey moom lay def. Waaye daal ak lu mën a xew daal, sànni na daal ay pic camp Ama Baldé, xam leen xamal na leen ne daal moom waa camp Ama Baldé nañ féete wax ji rek, waaye bu fekkee ne làmb wala bëri rek tey du seen morom. Waxtaan bi daal yaatu na, ku dugg Lutte TV di nga ko gis, waaye ku jënd journal Record tamit ci xalima Assane Walu Gueye di nga gis tamit yaatal yi nga xamante ni tey def na ko si. Waaye ak lu mën a xew rek, nañ ko xew, nañu yeewu askan wi.
Parce que promoteur bi sonn na, amateur bi sonn na, amateur yi sonn nañ, donte ñaari mbëri sax seen camp yi sonn nañ, parce que xam naa ne ku si nekk tey say camp nelawatuñ.
Waaw, loolu la ñuy wax. Nee nañ ba xam Modou Lo dina indi mystique ci kanamu Ama Baldé am déet, ndax maa ngi dégg ñu naan Modou Lo nee na bàyyi na mystique.
Nee na bàyyiwul mystique sax, soxna Amina Ndiaye. Xam nga mystique moom, ni ñu koy waxee rek dafa wutee rek. Mystique moom, garab gu ñuul am na mystique, alxuraan tamit am na mystique, waaye ak lu mën a xew rek xam ne que ne daal am na yu mu daan def ci côté mystique dootu ko def. Parce que tamit am na foo xamante ni tey boo fay sa foi bu fa yëgatee, yu bëri dootoo ko nangoo defati ci làmb. Wala waaye ak lu mën a xew tey bu waree bëri war na mën a ñaanu tey ñu defal ko ay xaatim, defal ko ay yére yoo xam ne dañ ko xaatim, mu sangu ko ak yeneen yeneen, mën na takk ay fasak yu demee waaye peut-être côté sacrifice, maanaam ay rey fii nii yu demee noonu, peut-être yooyu dootu ko defati, peut-être si li ñu ko mën a déggee. Waaye ak lu mën a xew rek, combat la daal boo xamante ni tey enjeu yi dafa rëy rëy lool. Ku nekk tamit ak lim lay jaral rek, ku nekk tamit ak sa degré de compréhension. Waaye ak lu mën a xew daal, combat royal la, kenn du ko caaxaane.
Kon mbokk bu ñoree rek ñu daal di firi bàcc comme ni ko woykat bi di waxee. Ba tax na nag mbokk yi, li lañ leen indiloon ci xibaaru làmb yi. Jaajëfal leen, jaajëfal la Boucar.
Waaw, di la jaajëfal, di jaajëfalaat mbokku Sénégal yëpp, rawatina mbokku internet Lutte TV rek, di ñaan jàmm si Sénégal, di ko ñaanal
Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.